Jigéen war na fa mën a taxaw? Est-ce que obligatoirement li nga xam nag moo di islam daf ko wax?
Waaw, l'islam day séparé wul diggante góor ak jigéen ci wàllu gënalante. Voilà, inna akramakum indallahi atqaakum la. Maanaam ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne moo gën a correct. Voilà, comportement.
Mooy compétence bi nga junj léegi.
Voilà, lu ne rek ka ca gën mooy ka gën a mën loolu. Loolu rek la, loolu critère boobu la l'islam teg. Am na nag xëy na ay fonction yoo xam ne dañuy naan fonction yi bu demee nii, góor am na foo xam ne moo fay def lii, jigéen du ko fa def. Mu mel ne ci suñu ngir yi mu mel ne jiite. Te am na ñeneen ñoo xam ne sax dañu ne jigéen mën na jiite. Waaye ci suñu ngir yi ñuy topp nii, jigéen ci julli par exemple, bu ñu nekkee góor ga mooy jiite ak yu mel noonu. Mais loolu jotewul ak bu ñu demee bay servir askan wi. Ñoom ñoo yem ci képp ku mën a def rek nga def. Inna xayra man istajarta al qawiyu al amin. Ñaari critère la, mooy ku am capacité wu mën li ngay def, mooy qawi, ba pare amin, ànd ci ak wóor nag jikko. Parce que boo amee ku mën te àndul ak jikko ba ca war yëpp, daf koy dugal ci poosam wala mu yàq ko. Voilà, kon dafay mën ba pare wóor. Ñaar yooyu bu amee rek, moom l'islam nee na kooku la. Góor la moom la, jigéen la moom la, xale la moom la, mag la moom la.
Oustaz, si diine boobu nañu des ba tey, parce que kii di président Bassirou Diomaye dafa am lu mu nu junju, maanaam dina auditer Président Bassirou Diomaye dina auditer yenn postes yi.
Wala Bassirou Diomaye.
Maanaam tey jii ku nu nommé woon nga nekk ministre, nga nekk DG, dinañ indi li nga xam nag mooy benn saytu ci anam bi nga yore woon li nga xam ne nag moo di alalu askan wi. Est-ce que loolu aussi mën nga nu dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag lu ci diine wax?
Xam nga, anna laka haza dafa yàgg ci diine. Anna laka haza, ñoom noonu lañ doon gérer. La société islamique noonu la ko doon gérer, maanaam ñoom dañuy ñëw ci yow, gis ne changé nga dundin, teew yaa jiite. Ñu lay laaj nag yow foo jëlee lii, yow yaay koy expliquer de. Mooy comme genre CREI yi ngay dégg nii rek. Dañ lay laaj yow expliquer lii foo ko jëlee. Parce que li ngay am bu ñu ko xoolee ak ni nga mel nii, loolu daal il faut nga expliquer ñu door a xam exactement li nga jël, ndax bokkul ci alal bi nga xam ne yaa ngi koy gérer wala déet. Ñoom njiit ñooñu encore ñooy ñoo xam ne ku mel ne Omar ibn Abdul Aziz, nga xam ne moom la ñu considéré mooy cinquième xalif bu l'islam. Kooku bu daan utiliser sondeel ci waxin pour travailler le askan wi, liggéeyal askan wi, bu dee ba liggéey boobu jeex, day fay sondeel boobu, mu taal bësam bi nga xam ne mooy moom en tant que kenn rek. Kooku kenn seen tour mu détourné kiyam. Mais géré woon na askanam ba nga xam ne da ngay génne asaka doo gis koo koy jox. Parce que toujours comportement yu baax koom-koom la. Waaw, bu ñu jékki-jékkoon rek ne Sénégalais yi changé nañ seen comportement, ñëpp kenn fenatul, kenn yàqatul, kenn kii, da ngay jékki-jékki gis réew mi di naat. Doo xam lu ko naatal te fekk Sénégalais yi ñoo bàyyi fen, Sénégalais yi ñoo bàyyi njuuj njaaj.
Exactement.
Day jékki-jékki rek yi fi commencé neex. Doo xam fu mu jógee te fekk loolu la. Comportement ak doxalin dafa baax ci askan wi. Kon képp koo xam ne nag, waxuma la 100 francs de, mais 15 boo xam ne réew mee ko moom, mu nekk ci loxoy keneen, dafa war a delluwaat ci réew mi.
Très important.
Voilà. Amul sax ñuy naan virgule kii bi dañ la koy joxaat compal la ci, déedéet.
Lépp na ñëwaat.
Na ñëwaat. Bu ñëwaatee par sax mën na am sax mbéj nga ciy topp, mbéj moo ciy toppaat.
Nga yóbbaale ko.
Waaw, dañ lay yóbbaaleel boobu. Voilà, parce que yëfu réew mi, réew mi ko moom. Yëfu réew mi, réew mi ko moom. Il faut nit ki buy gérer gestion générale, mu xàmmee li mu moom ak li réew mi moom.
Très important.
Li mu moom li mu laaj ak li réew mi mu laaj. Waaye boo demee ba jaxase ko ba boole ko rek, moom loolu buñ la ko réglé wulee, buñ la ko réglé woon fii léegi sax mooy gën. Mais fële boo xaaree ba àllaaxira ñu la ko nar a réglé foofu, di nga xam parce que Da ngay mel ni ay melentaan yu ñu gis ay kii, ñoom Sénégalais yëpp ay ñëw ne ah nga sama wàll, sama wàll, sama wàll, sama wàll.
Mooy gën a metti. Exactement.
Seetal maam Cheikh Seydil Hadji Malick, ñun dañu am ay repères, ay références yoo xam ne bu ñu doon topp.
Bu ñu doon topp seen tànk, wala jàng seen histoire, jàngale ko ci suñu système bi rek, jikko yu bari doon na soppeeku. Moo tax normalement ñi fi nekk sax ci cadre changement yooyu, nañu essayer comp tuuti ci li nga xam ne suñu mag ñi bind nañ ko, wala suñu histoire bi ñu dugal ko tuuti ci li fi nekk ba xam. Ñu mos boobu ba xam. Seet ni muy mel. Cheikh Seydi El Hadji Malick dafa war fasam, ànd ak kenn ñuy dem. Ba ñu romb ci benn tool di ko jàll ni daal. Fas wi sëgg rek lekk benn ngooñ foofu. Ngooñ. Parce que fekk sa waa ji deqi na gerte gi ba naaf. Ba daal tool bi sayee léegi. Ah, mu dal di gis ne yee fas wi de lekk na alalu jàmbur. Mu ne ñun de gàllankoor am na de, foog ñu wàcce de. Mu ne ah, ñu ne ah, il faut ñu laaj borom tool bi. Ñu yeewu fas bi di dem laaj ji, wëri ji borom tool bi. Wër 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 ba gis borom tool bi, ñu ne ko ah, ñun de dañ doon tukki jaar fi, waaye jafe-jafe am na. Parce que fas wi dafa romb fële rek lekk fa benn ngooñ. Ñu ne daal il faut ñu ñëw ci yow pour nga jéggal ñu ko. Ñu door a mën a continuer. Waa ji nag non, jarul woon ngeen kii parce que tool bi kii nañ ko ba pare sax, naaf nañu ba loolu kiiwul. Xam nga waxul jarul boobu. Àddina la, waaye bu demoon ba àllaaxira sama ngooñ lay wax, te foofu amul ngooñ.
Amul ngooñ moom.
Foofu amul ngooñ, da fokk nga génne ci li nga am nga jox ko. Pour wax la rek ne mbiru àq, anecdote bu mel noonu mën nga ko am ci maam borom Touba ak mu daan bañee lekk lu lewul ak yu mel noonu. Loolu jikko yooyu tey mooy suñuy jikko ñun Sénégal. Jikko beneen bu ñu am dañ ko jéggaani. Ñu war ko bàyyi. Kon ñi nga xam ne ñëw nañu bees di gérer réew mi, nañu bàyyi xel ne man bu ma paree fii dama war a raxasu, maanaam ñeneen mbindaanu ñeneen la. Laa dama doon liggéey rek waaye moom ma ko. Dama doon liggéey rek moom ma ko, doo torox mukk.
Déedéet.
Boo yemee ci li nga war a yem, incha Allah doo torox mukk. Parce que ñàkk cee yem ci li nga war a moom boobu, loolu moo lay protéger.
Absolument.
Moo lay protéger. Waaye bu sofaan ba amee rek, sofaan mooy am. Te bokkul ak li lay xaar ëllëg.
Très important, mu nekk loo xam ni lu am solo la. Mais Oustaz, il faut que ma laaj la aussi ci li nga xam ni mooy décision bi président Bassirou Diomaye jël naka démb ca conseil des ministres, di ñu xamal ni kat képp ku loru ci manifestation yi dalee ko 2021 ba li nga xam ne nag moo di 2024, dina la indemniser. Loolu noo jàngatee décision boobu?
Waaw, man li ma jàpp de mooy bépp citoyen boo xam ne victime la, war nañ ko càmbar. Du 2020 nangam 2000 l'an 1 bu Sénégal bu mu tàmbalee ba léegi ba 2024 bi bii, bépp doomu Sénégal bu ca loru woon nekk victime, yella na ñu réparé ko, jox ko ak xam. Loolu principe la boo xam ne gisuma beneen principe bu ko fi mën a dindi. Amul 2000 nangam nangam ba 2000 nangam nangam, amul kii loolu. Naturellement xëy na nag période boobu ñu wax, nekkoon na période bu tendue boo xam ne c'est mu mujjee nekk lu spécial. Plus encore décret yi fi jiboon ne def nañu amnistie yu mel noonu. Xëy na moo tax encore ñoom ñu ñëwaat. Loolu ko dalee fii ba fii dinañ leen indemniser. Moom daal dinañu leen réparer seenuk tooñeel ba ñu jot seen wàll. Mu mat sëkk. Loolu wareef la. Loolu c'est une obligation. Voilà, c'est une obligation te moo daanaka mën nga wax ne demande sociale la sax. Mais bu ñu yem ci ñooñu sax, lépp loo xam ne daal ñu ngi koy càmbar ci weesu yëpp, nit nekk ci victime, parce que victime yi dañu bare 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 ci biir Sénégal bi. Daanaka Sénégal léegi boo koo taseel, mën nga ko laaj waa victime bi lan la. Mais fokk yow victime nga. Boo ñëwoon ci wàllu foncier tey rek nga dugg ci biir Sénégal gii, tooñ bi ci nekk ci kii bi, li tax ba ay xeer wàccul ba léegi sax daanu ci suñ kaw nga dul xam. Parce que tooñeel ba ak foxar ci ba ca nekk.
Bari na trop.
Loolu même bu fekkonte ne ñu bees ñi defuñ dara lu dul lool rek, dina leen doy liggéey. Te secteur boo dem noonu, secteur boo dem noonu, boo demee ci liggéeykat yi seen droit yi, boo demee ci nappkat yi, sàmmkat yi, seen droit yi, est-ce que ñu ngi leen koy jox? Ndax li ñuy produire ñu ngi leen koy jaayee ni mu kii, wala am na ku leen di noggatu, koo xam ne ñoom amuñ ci pexe ak yooyu yëpp. Maanaam droit yi daal côté boobu War na bokk ci seen chantier yi nga xam ne war nañu di ko dabaatal bu baax a baax ci ñi nga xam ne ay victimes lañu te ak ñoo bari.
Très important, Oustaz. Dernier point bi dañuy waxtaanee visite bi nga xam ni moom la président du Conseil européen amaloon fii ci Sénégal, di wuyu turu Charles Martin. Nag barki démb gis nga président dalal ko.